Toubacouta final moo ki nga xam. Waaw, président CRGL bu Foundiougne mu ngi wax ak ñoom ndeysaan. Waaw, comme que gars yi dañoo taxaw ne fi ne nii woy amul, dara amul, ñoom finale. Waaw, ndeysaan, ñu nga noonu diggante Général bu Malika ak ki nga xam ne moo di Toubacouta Buuru Saloum. Revanche par procuration, ndax Général bu Malika ak Sélémélé ñoo final woon Tivaouane. Général daan ko le 26 27, ñu nga jëm Thioppi, mise 1 million 500. Le 19 samedi bi ñu jëm, ñu nga jëm Nianing, 1 million 500. Fan yi 1 million 500 daa xew de. Malika wala campement? Man waxuma de, yaa wax. CFA wax de, waxuma. Arbitre sifflé na diggante Général Malika ak ki nga xam mooy Toubacouta. Waaw. Waaw, dañoo jigéen ñi ñoo. Waaye dañuy filmé yow tam, bul wax lool. Déedéet, déedéet, bul wax, bul saaga. Waaw, Général Malika ak ki nga xam mooy Toubacouta. Waaw. Ñu xool ñoom ñaar nu muy demee. Takk na ko Général Malika, takk na ko xatar bi. Ñu xool Toubacouta, Général Malika. Waaw, fu ñu jëm? Waaw, mu koy jéem a mboot. Général Toubacouta. Arbitre. Oy, ma koy topp de. La ilaha illallah. Toubacouta daan na Général Malika. Toubacouta daan na Général Malika. Toubacouta daan na Général bu Malika. Lamb ja dem na campement.
Maa leen jël ma. Jël ma, damay wax.
Toubacouta moo daan. Looy wax, looy wax safaaru Buuru Saalum?
Ñun dañoo wóor. Déception nag mënul ñàkk, mais ñun ay xale yu ndaw leen. Ñàkk guñ dara. Ku ñu daan tey, suba dañ lay fay sa bor. Lamb jaa ngi fi nag, waa ji jarul muy bari. Léegi léegi rek.
Léegi léegi safaaru Buuru Saalum la. Oh, Seex daa bëre si woon de, Fadiga daa bëre si woon de. Seex daan na sa doom day daan ko. Fay na la. Ah, kon dagan na. Waaw, Buuru Saalum a ngi noonu ndeysaan. Waa campement yaa ngi noonu. Xaaral ma.